Man ma yàgg nekk boursière de l'État du Sénégal ba ci France sama études yi. Wax naa ne man famille judiciaire laa bokk tamit, waxin la déggin la laaj. Kon man duma xeex état, waaye nag Ousmane Sonko ak idéologie Pastef, man Aïssatou Diop Fall, ba keroog may sangoo suuf, lu ma mën ci siraatal mustaqiima, ci yar ak teggin ba ñu jóge fi, sama contribution naa ko def. Jaamu Yàlla la ci man. Lii nag am tey, Père Moustapha Diakhaté laa koy dédicaceel.
Sama papa ju baax.
Sama papa la, di sama xarit, yar ma, am courage. Ma koy wooyee le père de la résistance. Chaque jour saa yu ñëwee fii neexal sama xale yii.
Vrai lion.
Père Moustapha Diakhaté, saa yu ñëwee fii, lu ma am mu bëri mu néew, mu na ma joxal goos yi, na ma yoroo dara, waaye xale yi bëggal leen pour motiver leen. Père Moustapha Diakhaté foofu mu nekk, mercredi prochain lañ koy jugé. Mais ñaan Yàlla sunu borom bi, juge yii nar ko jugé, ngeen xool seen aqulaay taalaa, fàttaliku ne Ousmane Sonko mii 3 ans moo ko fi dese, day dem, te yéen da ngeen di des. Ba ngeen di jàng xamu leen Ousmane Sonko, ba ngeen di réussir seen concours ba ne ba doon li ngeen doon, Ousmane Sonko intervenir à aucun moment ci seen carrière. Ngeen fàttaliku Yàlla suñu borom bi. Te Moustapha Diakhaté bu taxawee ak yéen mercredi, ngeen bàyyi ko mu ñibbi këram. Abdou Nguer deful dara, Ousmane Sonko moo ko bëgg a tëj, tëj ko, ngeen bàyyi ko mu dem. Lat Diop, sama mag jooju, jeudi prochain le 19 lay taxaw devant la Cour suprême. Abdou Dialy Kane mii moo koy plaider. Ñu may ko liberté provisoire ba pare, Oussou Pastel lijjanti ba parquet nës ko. Sama mag ji, jeudi prochain le 19, Yàlla na Yàlla sunu borom bi def ba tey li ma am tey mu am ko ba mu ñibbi këram. Jàmbaara ngi ni, goro ngi nii, moo ma gënal homme politique yi nekk Sénégal yépp kii.
Lat Diop.
Ñoom ñëpp moo leen gën, wallaay lazim. Moom laa mujjee xam ci homme politique Sénégal. Waaye Lat Diop, kuy politique fi Sénégal moo la gën xol. Du politicien, du fen, du wax lu amul, jub na, jàmbaar la, am na fit, gëm na Yàlla sunu borom bi. Sëñ Saliou rek lay doxantoo.
Taalibe la wax.
Ma bëgg nag presse bi ñu booloo doon benn.
Message bu jar a wax na.
Na presse bi doo booloo doon benn. Fàtte leen jëmm Aïssatou Diop Fall, te xam ne Aïssatou Diop Fall, mu neex leen mu naqari leen, kenn mënu ko dindi ci presse Sénégal. Loolu la Yàlla dogal. Ngeen bëgg ma, ngeen bañ ma, yéen seen bopp xam ngeen ne kenn mënu maa génn ci journalisme réew mii, mënta ne. Tey toog di xoole naan Aïssatou Diop Fall xeexam la, du suñu xeex. Aïssatou Diop Fall, wax naa ko, mënal na boppam. Na mën a boppam mooy ku wéeru ci Yàlla, faala woon nit. Te Yàlla suñu borom seetaanu ma, Yàlla seetaanu ma de, te foofu laa yem. Waaye mbooloo mooy doole. Ousmane Sonko suñu corporation bii la bëgg effacer.
Mënu ko de.
Mënu ko.
Wallaahi mënu ko.
Xa du ko sax, du sax réussir 1 %. Waaye xam nga lan la réussir?
Mënu ko.
Cheikh Tidiane Kandé, xam nga lan la réussir?
Diviser ñu.
Diviser. Gis nga division boobu Ousmane Sonko réussir.
Mën na ko réussir de, mais mënul.
Division boobu laa bëgg ngeen dimbale ma, yéen ñii dama seetaan la corporation. Ngeen génn, ngeen fàtte lépp, ngeen fàttaliku lu tax ngeen tànn, ngeen bàyyi métier yëpp tànn nekk journaliste. Ngeen fàttaliku xeex yu noon xeexal Madiambal Diagne, muy xeex yu digne, yu honnête, yu bokkuloo nag ak xeex yi ngeen xeexal Pape Alé Niang. Ndax Pape Alé Niang ba ngeen koy xeexal boobu nekk génn na ci journalisme, waaye Madiambal Diagne dañ ko tooñoon, ñu ñëpp ñu jóg marche. Édito yi daal nag na la monstre existe toujours. Li ngeen defal Pape Alé Niang, te ngeen xam ne en âme et conscience, xam ne Pape Alé Niang ba ngeen koy marchal, di ko guddil, di ko bëccëgal, yéen seen bopp xam ngeen ne Pape Alé Niang n'était plus journaliste, c'était un militant du parti Pastef. Kon bu ngeen mënee défendre Pape Alé Niang ci ay tappale, war a mun défendre Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne Ci dëgg la taxaw.
Très clair.
C'est le moment, ndax Yàlla wane na ne lii xeexu Aïssatou Diop Fall maa demal sama bopp, am ndam loo xam ne dafa yóbbaale toute la presse. Kon il est temps que presse bi ngeen jóg, ngeen jóg jàkkaarloo ak Pastel ak njabootam. Bàyyi nag ñi mu àndal du ñu ay journaliste, ñi mu jël ñoom du ñu ay journaliste, ay militant Pastel lañu. Waaye ñun corporation bi ñu xamante ne ñun ñooy ay journaliste, jàng ko, am diplôme bi, exercer, pratiquer. Bu leen may Ousmane Sonko lu ngeen mayul Macky Sall, may leen ko Ablaye Wade, may leen ko Abdou Diouf.
Surtout.
Société civile bii na xaru. Sénégal amatul société civile. Société civile bii xaru nekk complice de la torture que cet état-là inflige à la population, ndax ki ne di moo consent. Cette société civile là n'existe plus. Fii amatul, Sénégal amatul société civile. Du fi nekk nag anarchie wala jungle, waaye nañu booloo ñun faire face. Sant Yàlla ba ñu amee Abdou Karim Gueye xuru xaraa, sant Yàlla ba ñu amee ñu mel ne ay Abou Diallo, am ay Moustapha Diakhaté, am ay Abdou Nguer, am ay Modou Fall, am ñoom Ahmed Seck, am ñii ñu taxaw à main nue, dërë yoruñu dërëm, wéeruñu fenn, sa suñu fenn. Yàlla suñu borom seetaanuñu, moom mooy suñu wéeruwaay. Lii laa bëggoon a wax, ma bëgg nopp yu baax yi dégg ko, lu ci dëng ngeen baal ma. Xam ne nag le combat continue. Lii première marche la. Cour suprême nee na ministre de la communication ak papaam Ousmane Sonko, Aïssatou Diop Fall dina continuer émettre par force. Ousmane Sonko dina naan ndox mu sedd diigal glace. Aïssatou Diop Fall par force dina ràcc. Usu damay ràcc maa tey, mënoo ci tous. Public SN TV à vie. Usu en bas, Aïssatou Diop Fall ca kaw. Ousmane Sonko en bas, Public SN TV ca kaw.
Waaw.
Dangaa ñëw fekk Public SN TV, di nga ni di nga us Public SN TV di fecc.
Public SN dans l'éternité.
Dans l'éternité.
Au mandat.
Sa xol dina dagg, di nga jooy fi ñu toll, xam naa ma ngay jooy ba dagg.
Politique bu yàggee ba yàgg de.
Ay tamit.
Ñaari
Mais moom ñetti maa moo ko kii quinquennat na lijjanti bii génn ba pare. Xam nga lu ma neex mooy Amadou Ba bu Conseil constitutionnel ndar képp. Aïssatou Diop Fall jeeg bi ak ay sagaram, pauvre femme sans défense, mbaj na ministre hamburger, ministre hamburger, mbaj naa ko fii, mbajaat ko fee. Lii mooy yuusa yuusa laa indiwaat, yuusa yuusa.
Waaw, bi yàgg na.
Xoola, génne leen sama zembere, xool bi dagg, tegal photo usu pastel. Yuusa yuusa yuusa, usu mbalee, usu mbalee, damay zembere. Cour suprême nee na ma Aïssatou continuer zembere, say zembere dafa baax ci réew mi. Damay continuer di zembere, sa xol yi di dagg, officine ya ñu ngi xëm, waa saa suuf ña ngay dee. Tey ñooñu kenn waxul zéro lañ ma may saa suuf, journaliste jigéen saa suuf ya.
Ah, waxuñu dara de.
Waxuñu, ña ngay dee ak seen juriste maison ya ña ngay xëm.
Mais est-ce que duñu xaar ba suba ci?
Ah, maa ngi ne, mais nag xam nañ nag Aïssatou Diop Fall baat bu dikk dellu.
Ah.
Ah, samay tontu na ngeen ko xaal de. Fi ñu toll nii, xam nga laay bëgguma, maa ngi xaar ba benn espèce su pastel génn di jéem a wax, benn génn benn bruit ci Aïssatou Diop Fall. Les petits journalistes ça chauffe là, les femmes ça chauffe là, maa ngi xaar ba ma dégg benn petit gaaruwaale. Les journalistes soi-disant macc